Ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi rafetlu tamit suñu teewaay tey, di gërëm association bi ñu fi andi tey ak suñu kilifa bi di professeur Adama Kane ak ñëpp niñ fi nekkal. Mbir mi nag, waxtaan wi tey mooy li ñu waxoon daaw lañ bëgg yeesalaat rek ren, mooy mbiru waxtaan ci feebar bu tudd hypertension artérielle. Donc hypertension artérielle nag, lu tax ñu waxoon ci daaw di ci waxaat ren mooy dañu seetlu ne li muy gàllankoor doomu aadama dafa bëri, surtout suñu réew mi ak gox bu mel ni Thiès. Am na ñoo xam ne am nañ ko te mu ngi leen di gàllankoor, donc di lor doomu aadama yu bëri. Moo tax ñu ne woon comme waxoon nañ ci daaw, dinañ ci waxaat ren pour li leerutoon daaw ñu jéem ko leeral, wala li nga xam ne amoon na ñoo xam ne lëndëmoon na seen xel yi, ñu jéem ci am luñ ci yokk. Ak li suñu kilifa bi wax léegi dana jafe, parce que am na sama benn mag bu fi nekkoon daaw bu amoon lu mu def, waxoon wax bu rafet daaw. Donc dinañ jéem a góorgóorlu ba lu mu waxoon ñu jëm ci jaaraat ci ay tànkam, ba buñ paree suñu kilifa gi am ay ñaari baat wala ñetti baat yu mu ci yokku pour mottali suñu wax. Hypertension artérielle nag, buñ ko déggee, li ci ëpp mooy tension bu yéeg. Tension bu yéeg nag, boo demee seeti docteur, moo xool sa tension, jëlal la ko, ne la sa tension yéeg na, nga dellusiwaat ci ay semaine wala 2 semaine, mu xoolalaat la ko, ne la sa tension yéegaat na. Bu boobaa mën nañ jàpp ne diw de yaakaar nañ ne mën na am lu ñuy wax hypertension artérielle. Mais ci jël tension boobu, il faut mu am ay nuñ koy jëlee. Donc il faut mu ñëw noppaleku ba pare, ñu jël tension ci benn yoon, mu dellusiwaat ci beneen yoon lu toll ci diiru semaine. Buñ gisee ne tension bi dafa yéeg, ñu door a wax ne nit ki yaakaar nañ ne am na hypertension. Hypertension nag, buñ ko déggee mooy buñ la jëlalee sa tension, ñu xayma ko ne sa tension ëpp na ci compter 14. Boo demee ci docteur mu ne la ëpp na 14, mën nañ yaakaar ne nit ki am na hypertension artérielle. Te hypertension, buñ ko xoolee, boo jëlee 100 nit, 95 nit yeeg juróom am nañ bu ñuy waxee hypertension essentielle. Boo déggee tubaab bi di wax hypertension essentielle, mooy hypertension boo xam ne du feebar, xamuñu feebar bi ko joxe. Donc li ci ëpp ci nit ku mag, ay mag lay jàpp, li ci ëpp ñoom lay jàpp, moom lañ ko tuddee hypertension artérielle. Am na beneen xeetu tension tamit bu ñuy tuddee hypertension, mais boobu ay yeneen feebar a koy joxe, lu mel ni ay feebaru rein, lu mel ni ay feebaru ni ñu ko tuddee, lu mel ni ay feebaru rein, wala sawukaay bi am jafe-jafe, wala xol bi am jafe-jafe ba andi hypertension boobu. Yooyu tamit xeetu hypertension la. Dinañ ci gën a ñëwaat ci waxtaan wi nu mu gën a yaatoo. Xale tamit mën na am hypertension. Bu ñu yaakaar ne mag rek mooy am hypertension, xale mën na am hypertension comme mag mën na am hypertension. Hypertension tamit mën nañ koo gis ci jigéen bu wérul, jigéen bu ëmb. Mën na ci biir ëmb bi mu dem seeti docteur, mu gis ne tension am dafa yéeg, te alors que avant ëmb bi amutoon tension. Loolu day am. Donc mën nañ ko gis ci jigéen, mën nañ ko gis ci xale, mën nañ ko gis tamit ci mag. Du feebar boo xam ne comme nit ñi yaakaaree ne mag rek lay dal. Mën na dal xale, mën na dal jigéen bu wérul, mën na dal ñeneen tamit. Donc bu tension bi, boo demee kër docteur mu seetal la sa tension, gis ne tension bi dafa yéeg, dina la jox lu ñuy tuddee ay valeur, dina la jox ay chiffres, mooy wax la ne sa tension nangam la. Nu tension bi di gën a yéegee, mu gën a mën a def ay loraange ci nit ki. Donc loolu moo tax il faut que ñun ñu tàmm di dem kër docteur mu ñuy xoolal suñu tension, di xool ndax tension bi yéeg na wala wàcc na wala fu mu toll. Comme ça ñu jàpp ko Ëllëg buñ delluwaatee kër docteur, ñu mën a xool suñ tension nu mu mel ak bi ñu fi jógee woon bi passé, ndax dafa yokku, ndax dafa wàññi, parce que nu muy gën a yokkoo, mu gën a jur ay loraange ci nit ki. Am na yenn xeetu problème yoo xam ne, yenn xeetu feebar yoo xam ne mën na joxe tension bu yéeg torop. Comme niñ ko waxee sànq, tension nit ki mën na ko am te du am benn signe, du am dara lu koy métti. Mën nga ko am mu yàgg ci yow lool, ngay doxal moom ba bis nga dem seeti docteur, mu xoolal la sa tension rek, gis ne tension bi dafa yéeg, alors que yow yaa ngi yaakaaroon ne amoo benn feebar. Loolu moo tax ñuy wax nit ñi saa su ne il faut ñuy am habitude di tàmm di dem seeti kër docteur. Bu ñu toog ba feebar wala am lu leen dal ñuy door a dem seeti docteur. Non, même bu la dara jarul, mën nga dem hôpital, ñu xoole la sa yaram, jële la sa tension, xool sa tension nu mu toll, parce que tension li muy lor ci doomu aadama dafa bëri. Boo jëlee 8 nit yu dee ci àdduna bi, kenn yi tension moo ko rey. Donc kon tension li muy lor dafa bëri torop ci àdduna bi. Loolu moo tax nit ñi war koo saytu. Boo jëlee ci réew mi, ci àdduna bi yëpp, am na 1 milliard yoo xam ne ay nit ñu amee tension. Àdduna bi am na 1 milliard moo xam ne nit ñu amee tension. Donc tension feebar bu graaw la et boo xam ne day jur loraange. Bu ñëwee ci suñu réew mi bu mel ni Sénégal, boo jëlee 100 nit yu ne, 25 nit am nañ tension. Loolu xam nga lu bëri la tamit. Buñ jëlee dëkk bu mel ni Dakar, Pikine wala Ndar, boo jëlee 100 nit yu ne, am na 41, 6 yoo xam ne am nañ tension. Loolu moo tax nit ñi war a am habitude dem kër docteur pour ñu seetal la sa tension, ñu xool tension bi fu mu toll, mën la wax ndax am nga tension wala amewoo tension. Tension tam boo ko amee, il faut dafa am lu ñuy wax day yokku yenn facteur de risque yi. Mooy li ñuy waxee facteur de risque, mooy dafa am yoo xam ne yenn jàngoro xol yoo xam ne day tax mu gën a yomb nga gën koo gaaw a am, wala mu gën a aggraver feebar yi nga amoon. Parce que am na yenn feebar yoo xam ne boo ko booleeg tension dina gën a graaw, lu mel ni ay feebaru xol, lu ñuy wax infarctus du myocarde, nit ku nekk moom la ñuy wax crise cardiaque. Donc boo amee tension mën na la yombalal nga am feebar yooyu, ak lu mel ni AVC, lu ñuy wax paralysie, nga gis nekki daanu ñu ne dafa am paralysie, wala nit ki daanu ñu ne dafa nekk ci coma, ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp tension mën na tax loolu gën a yomb nga gën koo am wala mu gën a gaaw ci yow. Am na tension tamit, am na ñoo xam ne li ñuy wax ay facteurs génétiques, am na ñoo xam ne seeni waajur dañuy am tension, ñoom mën nañu am tension bi. Donc tension boobu du loo xam ne day wàlle, mais ci seen yaram la bokk, loo xam ne mën na tax ñoom ëllëg bu ñu moytuwul li ñuy def wala li ñuy lekk wala ni ñuy doxalee, mën nañ ëllëg ñu am tension. Donc loolu c'est très important nit ñi xam ne loolu tamit nit mën na ko def ba am tension. Lekk gi tamit mën na tax tension gën a yomb ci nit, lu mel ni lekk gi ñuy lekk léegi, lekk gi nga xam ne dafa bëri xorom torop. Bu ñuy togg dañ ciy def ay saf-safal, bëri na lool, nit ñi bëgg nañ ko, mais baaxul ci suñu yaram. Day tax tension bi gën a yomb ci ñun wala mu gën koo yokk, gën a tax mu gën a graaw. Xorom si baax na, mais il faut ñu wàññi ko. Donc xorom bu bëri amul benn njëriñ, saf-safal yi amul benn njëriñ, day tax rek gën a yokk suñu li ñuy wax prédisposition, mooy gën a tax nit ki mën a am hypertension ak yeneen ak yeneen. Li mel ni tamit sawukaay bi, lu mel ni rein, moom tamit bu amee jafe-jafe mën na tax tension bi gën a yokk, mën na tax tamit nit ki mën a am tension ak yeneen ak yeneen. Donc loolu c'est très important nit ki di xool yaramam, di moytu yenn lekk yi muy lekk ba tension bi bañ koo sonal torop. Li ñuy xamee nag nit ku am tension wala nit ku amul tension, boo demee kër docteur pour mu saytul la sa yaram, Boo yegsee, dafa am yu ñuy wax ay ni ñu ko tuddee ay signes yoo xam ne boo ko gisee sa yaram, mën nga yaakaar ne yow mën nga foog ne yii ay signes yu ku amee tension la. Mooy mel ni lu mel ni nopp yuy riir, wala bët yi di lëndëm, wala ngay miir ak bopp bi di métti. Yooyu boo ko amee, mën nga war nga dem kër docteur pour mu xoolal la sa yaram, rawatina xoolal la sa tension, xool ndax amewuloo tension ak yeneen ak yeneen. Boo demee nag kër docteur, dina am ay yu matériel yu muy génne pour xoolal la sa tension. Buñ ko xoolee, gis ne tension bi dafa yéeg, mën na laa wax nga noppale ko tuuti, lu dooru 5 minute wala 10 minute nga dal. Mën na tax li nga dox ñëw, wala tiit beeg wala coono bi mën na tax tension bi yéeg. Donc moo tax dalay wax nga dal tuuti, boo dellu siwaatee tëdd lu toll ci 10 minute, mu jëlaat sa tension. Bu dee daf ko jëlaat, tension bi yéeg ëpp 14, comme ni ñu ko waxee, mën na wax ne ah, diw de yaakaar nañ ne am na hypertension. Donc bu boobaa dina am yenn ci ay analyse yum la defloo. Analyse yooyu nag pour xool tension bi yan yàqu-yàqu la def ci yaram bi, parce que tension dafa am ay cër yoo xam ne da leen di laal. Lu mel ni bët, tension bi mën na koo laal. Lu mel ni bopp mën na koo laal. Lu mel ni xol mën na koo laal. Lu mel ni sawukaay yi, rein, mën na koo laal ba am ak sidit yi fi deret yi jaar, mën na koo laal ba am yenn yum fa jur, ay yàqu-yàqu yum fa def ba nit ki am ay yenn complication yu doy waar, yu garaaw. Boo jëlee lu mel ni bopp, bu ko laalee mën na am lu ñuy wax paralysie, moom la ñu tuddee AVC. Nit ki jékki-jékki benn ci cëram yi mënatul jóg, mënatul dox wala mënatul yëngal yaram bi. Bu tension bi demee ba yéeg ci moom, tension bi mën na am lu mu yàq ci bopp bi ba def loolu lu ñuy tuddee AVC. Xol bi tamit mën na ko jàpp ba mu andi lu ñuy wax crise cardiaque. Nit ki mën na jékki-jékki, bu tension bi jàppee xol bi, mën na ko def lu ñuy wax crise cardiaque ba mu jural ko lu ay feebar yu garaaw, feebaru xol bu garaaw garaaw boo xam ne dina jar ñu jël ko en charge nu mu gën a gaawee. Mën na jàpp tam sidit yi, comme niñ ko waxee, mën na jàpp tam sawukaay yi ba nit ki feebaru tension boobu jàpp sawukaay ba ni mu doon sawee, tuur ndox bi ni mu doon bëree dootul bëree noonu lool. Lu ñuy wax insuffisance rénale, mën na tension mën na ko andi. Donc comme niñ ko waxee, tension feebar bu garaaw la. Donc il faut nit ki di ko saytu bu baax, di xool feebar bi nu mu dikkee. Boo demee tam kër docteur, am na yeneen jumtukaay yoo xam ne mën na permettre que nit ki bu amee tension wala buñ ko jëlelee tension, ñu gis ne yéeg na tuuti rek, pas yéeg yu mag mais tuuti rek, am na appareil yu ñu koy monteel lu ñu tuddeel MAPA. Comme appareil yu tension la, nit ki da koy sol yóbbu këram, mu jël tension bi ci lu toll ni 30 minutes yu nekk da koy jël tension bi, mu enregistré ko ci machine bi. Bu dellu si waatee ci kër docteur bi, mu génne ko, xool ko, xool ndax nit ki am na tension wala amul tension. Yooyu tamit bokk na ci yenn jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy xoolee tension te mën a wax nit ki ndax am na tension wala amul tension. Nit ki nag buñ demee ba gis ne am na tension, am na yenn yoo xam ne mën nañu foog ne nit ki dafa amee tension alors que amul tension. Am na ñoo xam ne buñ demee hôpital rek seen fit day dem, buñ gisee docteur rek seen fit day dem ba day tax seen tension yéeg. Ñooñu mën nañ ñëw hôpital, nit ñi yaakaar ne dañu am tension te alors que amuñ tension. Liñ tiit moo tax seen tension yéeg. Yooyu tamit il faut nga xool leen. Ñooñu li ñu leen di digal mooy buñ demee seen kër, bu dee am na pharmacie bu leen jege wala ku leen mën a jëlal seen tension, ko xam ne jege na leen, du tax ñu tiit, kooku jëlal leen ko, bindal leen ko ci kayit. Buñ dellu siwaatee ci kër docteur bi, ñu wan ko kayit bi ak tension bi nu mu toll. Bu dee jànguñ école wala bu dee jàng nañ tamit, docteur bi xool ne ah, diw de buñ ko bu ñëwee hôpital rek tiit gi moo tax ba tension bi yéeg alors que amul tension. Yooyu tamit bokk na. Wala ñu tegal ko appareil boobu ma leen wax, ñu ne ko mu ñibbi këram, doxi ay soxlaam, def ay activité am comme ni mu ko daan defee. Bu dellusee ci kër gi, mu ñëwaat hôpital, ñu xool, génne ko, dugal ko ci machine bi, liir ko, Xool ne diw de amul tension, li muy ñëw hôpital moo tax tension bi yéeg, wala li mu gis nit ñi wala coono bi yooyu moo tax tension bi yéeg, alors que diw amewul tension. Am na yeneen feebaru xol tamit yoo xam ne mën na tax nit ñi yaakaar ne da nga amee tension alors que amewul tension. Bu xol bi yéexee torop, bu dee ni muy yëngatoo dafa yéex torop, boo demee seeti docteur, mun na la jëlal sa tension, gis ne tension bi dafa yéeg, mu yaakaar ne da nga amee tension alors que du tension, li xol bi yéex moo tax tension bi yéeg. Donc loolu tamit dina tax nit ñi juum jaawale tension alors que du nit ki amul tension, xol bee yéex torop moo tax ñu yaakaar ne dafa amee tension et warul jël garab pour wàccee tension bi, wala bu koy jël tamit bu xol bi delluwaatee ci ni mu doon yëngatooy normalement, dina tax tension bi normalaat wala wàccaat bu baax a baax. Am na yeneen feebar tamit yuy andi tension, comme yu ñu tuddee ay feebaru rein, lu mel ni insuffisance rénale. Ni ko tension mën a joxe, moom tamit nit bu am insuffisance rénale mën na amee tension, ak yeneen xeetu feebar yu mel ni diabète mën naa ànd ak tension, ak yeneen ak yeneen. Nit ku am tension nag, boo ko amee, dafa am ay analyse yoo xam ne il faut que ñu defal la ko. Comme cër yi ma leen wax ne tension da koy laal, lu mel ni bët, lu mel ni xol, lu mel ni bopp, lu mel ni sawukaay yi, yooyu yëpp il faut nit bu ñëwee ba docteur bi gis ne diw dafa amee tension, il faut ñu def loola analyse yooyu. Analyse yooyu nag mooy permettre ñu xool yàqu-yàqu bi tension bi am ci yaramu nit, ndax laal na bopp bi wala laalagu ko, ndax xol bi tension bi commencé na koo sonal wala sonalagu ko, ndax sawukaay yi tension bi commencé na ko sonal wala sonalagu ko, ak yeneen ak yeneen. Analyse yooyu tamit dina permettre ñu xool ndax amul yeneen feebar yu mën a ànd ak tension, yu lox ak tension, lu mel ni diabète, lu mel ni feebaru cholestérol ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Parce que feebar yooyu bu dee dafa ànd ak tension, donc day yokk lu ñuy wax risque cardiovasculaire. Nit ki mën na am ay feebaru xol yu garaaw yoo xam ne feebar yooyu li mu boole woo moo tax mu gën a bëri ci moom, que mu gën a am ay yàqu-yàqu yu mu def ci yaramu nit ki. Nit ki nag bu tamit bu amee tension, il faut ñu xool li ñuy wax risque cardiovasculaire, ndax tension bi am na yoo xam ne bu àndeek moom day tax risque bi yokk. Lu mel ni góor bu amee 55 at, bu dee dafa amee tension, loolu ci facteur de risque la. Jigéen tamit bu amee 65 at, bu amee tension tamit, loolu tamit tension bi kooku bokkul ak ki nga xam ne 40 at la am amee tension. Kële tension am risque bi moo ëpp ki nga xam ne 40 at la am te amul tension. Kuy tux tamit boole ci am tension ak ki nga xam ne tuxul am tension, kiy tux moom la risque am ëpp. Ki nga xam ne dafa am yaram boole ci am tension, li ñuy wax obésité, mooy ñi nga xam ne dañu am yaram lool boole ci am tension, ak ki nga xam ne amul yaram am tension bokkul. Ki am diabète am tension ak ki nga xam ne amul diabète am tension, risque yi tamit bokkul. Ki am diabète moo ëppale risque yi muy def pour def li ñuy wax ay accident wala ay yàqu-yàqu ci bopp bi, ci xol bi, ci sidit yi wala ci sawukaay yi. Yooyu yëpp nit ki da ko war a saytu. Bu dee day tux, boo amee tension da nga war a bàyyi tux bi. Bu dee dafa am yaram lool, bu dee dafa am tension, am na yu ñu koy digal. Bu dee dafa am diabète, bu amee tension, am na tam yu ñu koy digal. Bu dee dafa am lu ñuy wax graisse bu bëri ci yaram bi, bu amee tension tam am na yu ñu koy digal yu bëri yoo xam ne war na koo moytu ba tension bi du ko sonal wala du bëri ay yàqu-yàqu yu mu def ci yaramam. Bis buñ demee nag ba xool yooyu yëpp ne nit ki am na tension, ba xool yan feebar la àndal ak ndax day tux, ndax tuxul, ndax am na yaram, ndax am na graisse ci yaram bi, ndax am na yeneen feebar yu ànd ak tension bi, bañ xam li ñuy wax facteur de risque yëpp, ñu xam ndax kii tension bi facteur de risque yi bëri na ci moom wala bëriwul ci moom, am na nuñ koy fajee. Faj ñi nag dafa bëri, et li njëkk ci faj yi mooy lekk gi, xool suñu lekk niñ ko lekkee. Li ma leen wax ci njëlbeen mooy xorom si baaxul ci tension, te lekk gi li ci ëpp ci suñu lekk dafa bëri xorom, ndax saf-safal yi ñu ciy def, donc dañ bëgg xorom. Li ñuy wax mooy tax boo demee kër docteur, lim lay njëkk a wax mooy Nga wàññi xorom si. Xorom si ngay lekk, xorom si nag wàññi ko mooy bàyyi saf-safal yi ñu ciy def, togg naturel yi ñuy togg sans ci def saf-safal yi. Saf-safal yi amul benn njëriñ. Ñaareel bi mooy nit ki dafa war a def alimentation équilibrée. Alimentation équilibrée mooy lekk boo xam ne dafa baax ci yaram. Mooy ci lekk gi il faut que mu am ay jën, am ay légumes, am ay fruits. Nit ki bis bu ne il faut que mu am lekk au minimum jën ak ay légumes yu bëri ak ay fruits. Mais nag di lekk benn lekk bis bu ne baaxul. Il faut que ñuy varier lekk gi. Te lekk gi même buñ koy varier, comme ni nga ko waxee, ñu moytu xorom si, ñu moytu saf-safal yi. Ak leneen li mooy tamit il faut ñu yëngal suñu yaram. Yëngal suñu yaram mooy def sport. Sport nag def ko bëri na, bëri nay façon. Doxantu sa sport la. Boo mënul daw, bu dee mag nga wala mënoo daw wala ak yeneen ak yeneen, mun nga jóg di doxantu. Fajar mag mu ne mën na ko doxantu. Bu ker gi seddee, bu ngoonee, ku nekk mën na jóg doxantu. Mais doxantu boobu il faut nga doxantu lu toll ci 30 minute ci lu diir lu mu néew néew ñeenti yoon par semaine. Semaine bu ne il faut nga doxantu 30 minute. Mën na doon suba si, mën na doon ngoon si. Liñ ciy digal mooy bu dee amoo yaram bu bëri, mooy liy dox mooy nga dox ker gu sedd, pas naaj wu tàng. Fajar gi baax na wala ngoon si, mais na toll ci 30 minute. Dox bi nag waxuñu daagu, mais dox day dëgër, doxantu bu baax ba nga yëg ne def nga sport, ñaq nga. Loolu day tax tension bi tamit mën a wàcc ba ne yéeg torop. Leneen li tamit mooy wàññi stress. Stress mooy xalaat gu bëri gi, jafe-jafe nag dina jafe lool nit ki ñu ne ko bul xalaat, kenn mënta xalaat, mais nga wàññi ko, parce que coono xalaat moom ku ko am rek moo ko teg boppam. Waaw, xalaat moom ku ko munti am moo ko teg boppam. Li gën mooy nga wàññi xalaat bi, di génn di waxtaan ak nit ñi. Boo amee jafe-jafe nga waxtaan ak nit ñi, pas jafe-jafe yëpp, am na yoo xam ne mënuñ ko wax nit ñi. Mooy ngay génn di gis nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di fàtte say jafe-jafe, parce que nit ku nekk loo métti la métti la, am na ku la jege ku la gën a métti la te waxu ko. Donc ku gore gore rek a fi nekk. Donc yooyu yëpp day tax tension bi gën a yéeg, xalaat yu bëri yi day tax tension yi gën a yéeg. Donc te yooyu day tax garab yi ngay jël du tax tension bi normal, toujours day yéeg. Boo demee nga ne docteur bi xamul wala garab bi ma jox baaxul, alors que lim la wax li ci jiitu ci faj yi mooy yooyu te defuloo ko. Leneen li tamit mooy bu dee da ngay tux nga bàyyi ko, parce que tux amul njëriñ. Képp ku koy def na ko bàyyi, parce que amul benn njëriñ. Lu muy yàq du defar dara, day yàq rek, parce que li tax ngay tux, boo bàyyee tux bi day ñëwaat. Donc tux amul benn njëriñ. Bu dee tam da ngay naan, day mandi, mandi tamit amul benn njëriñ. Li gën mooy nga bàyyi ko, parce que yooyu yëpp day tax tension bi day gën a yéeg et day tax faj mi day gën a jafe. Yooyu yëpp boo ko boolee, bu dee tam da nga am graisse gu bëri sa yaram bi, il faut nga wàññi lekk ñam yu am graisse yu bëri yi. Ñam yi nga xam ne dafa bëri graisse da nga koy wàññi, parce que yooyu yëpp day tax tension bi day gën a yéeg te day gën a yokk jafe-jafe yi nga am, day gën a yokk facteur de risque, mooy yàqu-yàqu yi muy def ci yaramu nit yi, ci bopp bi wala ci xol bi wala ci rein bi wala ci yeneen. Yooyu yëpp boo ko defee ba yooyu tension bi tam continuer di yéeg rek te wàccul, docteur bi dina la bindal ay garab. Garab yi nag, xeetu garab yi dañoo bëri, mais li am solo ci tension, li nit ñi war a jàpp mooy bis boo demee ci tension bi ba docteur bi seet ne tension bi moom amul faj wala xamul lan moo joxe tension bi, hypertension essentielle la, sa tension bi garab yi sa giiru dund nga koy jël. Garab yi waroo ko bàyyi, loolu moo gën a am solo. Te waroo tam gëj seeti sa docteur. Bu dee da nga am tension, liñ la wax amewuloo diabète, amewuloo rëyuloo, amewuloo xorom su graisse gu bëri sa yaram, tuxuloo, naanuloo, mu xool def analyse yëpp gis ne tension bi jàppagul bët yi, jàppagul xol bi, jàppagul bopp bi, jàppagul rein yi, mën nga toog 6 weer yu ne nga door a dem seeti sa docteur. Bu dee nag daf la wax da nga am tension ba pare am ci diabète, wala tension bi commencé na jàpp xol bi, wala commencé na jàpp bët yi, wala commencé na jàpp bopp bi, wala commencé na jàpp rein yi, mooy sawukaay yi, donc il faut benn weer bu ne wala 3 weer yu ne nga dem seeti sa docteur mu xoolal la sa tension. Te garabu tension yi bu jeexee Waroo toog ne damay xaar ba rendez-vous bi jotaat ma door a dem pour bindaat wala jëndaat garab yi, wala damay xaar 2 fan a ci des wala 3 fan pour ma jëndaat garab yi, wala bu ma demee docteur bi yaakaar naa ne tem mu changé garab yi. Yooyu yëpp, garab yi bu jeexee waroo ko arrêté. Garabu tension, bu ñu la waxee ne da nga am tension, garab yi waruloo ko arrêté lu dul docteur wax la ne bàyyil garab bi jëlal bi, wala bàyyil bi jëlal lii. Mais yow sa wàllu jëmmu bopp wala keneen koo xam ne du docteur, bu mu la wax mukk ba nga arrêté garab yi. Donc garab yi ngay jël, il faut nga koy jël saa su ne, bis bu ne. Boo gisee lu la jaaxal, loo xam ne daanoo ko gis sa yaram, boo amee tension, demal seeti docteur bi mu xool lan moo nekk sa yaram. Bu dee docteur bi da laa sori, nga dem ci pharmacie bi nga lay jege, mu xoolal la sa tension yéeg na wala yéegul. Sa bopp day métti, sa bët dafa lëndëm wala gisatuloo, nopp yi di riir, li nga daan yëg nga xam ne loolu mosoo ko yëg, nga dem ñu xoolal la sa tension. Buñ la nee sa tension dafa yéeg, nga doxantu ba ci kër docteur bi mu xoolal la sa yaram, xool ndax tension bi amul leneen lu ci rax, ndax amul leneen lu mu àndal. Bu dee dafa am leneen lu mu àndal, mu wax la ne ah, lii de garabu tension yii ngay jël, yii ak yéeg nga moytu, lii ak lii ngay def. Donc nga jël ko comme ni mu waree, comme ça sa tension yàqu-yàqu yooyu muy def ci yaramu nit, comme ça nga moytu ko ba yow tension bi di nga mën a dund ak moom ay at yu bëri te du la sonal te du am ay yàqu-yàqu yu mu def sa biir yaram. Donc loolu moo tax tension feebar boo xam ne la ñëpp ñëpp la mën a dal, mag, ndaw, xale, jigéen bu wérul, ñëpp la mën a dal. Bu kenn wax ne man mënuma am tension, buñ gis benn xale bu ne dafa amee tension, ñu ne ko xale du am tension, déedéet, ñëppay am tension. Jigéen bu wérul, ñu naan ko du am tension, ñëppay am tension. Bis buñ la ko waxee ne am nga tension, il faut ngay dem kër docteur saa su ne mu lay saytu, di xool sa yaram, ngay topp say garab ni mu la ko bindalee, ni mu la ko waxee nga koy jël, di moytu xorom si surtout guddi, di moytu saf-safal yi nga xam ne amul benn njëriñ, di moytu xalaat yu bëri yi, di moytu am yaram yu bëri yi, di moytu cigarette di ko tux wala di naan sàngara. Yooyu yëpp amul benn njëriñ, day tax feebar bi nga am tension bi gën a yokku, gën a garaaw te gën laa yokkal ay gàllankoor te amul benn njëriñ. Loolu moo tax tension il faut que nit ñi di ko saytu, di xool daal fu mu toll ci yow ak ni mu mel ci yow, comme ça yàqu-yàqu yi gën a wàññeeku. Yaakaar naa ne loolu laa amoon ci lu ma ci wax ci wàllu tension bi.